Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyoo fii ci Touba, ñëw amal fi benn tukki nemmeeku boo xam ni ziyaare lay doon laata bis bu am solo bi di màggalu Touba. Mbokk yi, ñu jàppandalal leen ngeen dundandoo ak ñun temps fort ci li nga xam ni mooy tukki nemmeeku bi ñu jëkk a def, ndax ñu ngi jëkkee ci kër sëñ Muntaxa Mbàkke ibnu sëriñ Bachiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul, mi nga xam ni mooy xalifatul amma li taifatul muridiya. Nemmeeku nañu ko, mu dalal ñu, tatagal ñu, ñaanal ñu, yiwi ñu, ñu dund temps fort bi, soog a dellu soit ci leneen liñ ciy toftal, ndax bu ñu fa jógee incha Allah dañuy dëgmal fi nga xam ni mooy Daaray Kamil ngir daje fa ak sëñ Bassirou Abdou Khadir Mbacke, moom itam bu bokk ci kilifa yi nga xam ni soxla nañu lool seen ñaan ak seenu dalal.
Morceau bi mu yor lu mu doon? Morceau bi mu yor lu mu doon?
Ku joxe loxo na may sa morom, ku joxe loxo na may sa morom, waxtu waa ngi bëgg a jot. Bismillah, bismillah, bismillah. Ku ñu ñaanal na nga jóg.
May ko mu. Ñoom ñaar ñëpp taxaw am nañ doole. Tax ma ne ko tax mu dox mu concentré wu ñëpp am.
Bi ñu jógee ci Daaray Kamil, fii la ñu ñëw ci kër sëñ Abou Mbacke, muy xalifa bu sëñ Fallou Mbacke ibnu Xadim Rasoul. Sëñ Abou dalal ñu, waxtaan ak ñun, ñaanal ñu itam. Am mbégte lool ci ziar bi nga xam ni ziar nañ ko fii ci waajtaayu màggal gi. Ñu koy sant bu baax Mbàkke, di ko ñaanal mu gën fa yàgg lool, ndax taalibe ko soxla bari nañu lool, te it nag jot bariwul, waaye teewul xajal nañu ci waxtoom mu xat woowu ba nga xamante ni bii waxtaan na ak ñun, ñaanal ñu. Mbàkke Bàlla, yal na ko Yàlla fay.